Moom Cheikh Omar moomu moo tasaare wirdo Tijaan fii ci réew mi, ndax ñi nga xam ne ci ñoom la wirdo wi jóge, ci ñu jàppe ci Cheikh Omar lañ ko jële. Seydil Hadj Malick jëlee ci Mayoro, mu jëlee ci Cheikh Omar. Alhaji Abdoulaye jëlee ci Amadou Muhammad ibn Ibrahima al Fouta Jali, jëlee ci Aboubacar, mu jëlee ci Cheikh Omar. Ñooñu doomi Sénégal yooyu soppi nañ kan xar kanamu taarixu Sénégal ci lislaam ak ci yoonu Tijaan. Ma ne ba Cheikh Tidiane dundee ba am 63 at la Cheikh Omar juddu. Cheikh Tidiane génn àddina ci atam 30 ci xarnu ñetteel bi. Bañ demee ba ci Cheikh Omadul Hafiz des ci xalifaam. Cheikh Omadul Hafiz génn àddina ci atam 1247. Baddi di xalifaam. Baddi ngi génn àddina ci atam 1264. Bés ba Baddi génnee àddina ca la Alaaji Abdoulaye juddu. Bañ ca tegee 10 at ca la Alaaji Maalik juddu. Ñooñu lu tax ma di leen tudd, dama ne soppi nañ taarixi Sénégal ci solo lislaam ak ci solo tarixa tijaaniya. Ku ne xam na ne ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñii mag ci ñun jot nañ seen dund, xam nañu ne tarixa tijaan tasaaroo ci Sénégal ci seen liggéey la bàyyi ko. Alaaji Abdoulaye nag Yàlla may na ko mu jóge fi dem Faas. Ba mu demee jàpp ci Seydi Bachir maami sëriñ fii toog, jàpp ci Seydi Ahmadul Abdoulaye, jàpp ci Seydi Tayib Safiyaani ak jàpp ci Seydi Ahmad Sukayri Abdul Karim Binis. Ndax booba moom ijaasa gi ma am du litlaax buñ tënk la. Ba mu demee Faas la soog a am ijaasa litlaax ci yoonu Tijaan. Bi mu dellusee fii, lijaasa ci yoonu Tijaan ñaari façon la. Mën nañ laa may lijaasa ngay may wirdo rek te mën laa def kenn muqaddam. Mën nañ laa may ngay may wirdo di maye muqaddam, muqaddam bi ngay maye du samp muqaddam. Mën nañ laa may ngay may wirdo di maye muqaddam, waaye ci àpp nangami muqaddam. Kuñ may nag nga mën a maye wirdo wi, mën a sampi ay muqaddam ci lu amut àpp. Sa muqaddam yi ngay sampit sañoo samp ay muqaddam ci lu amut àpp. Loolu la ñuy tudde litlaax ci suñu yoon. Loolu Alaaji Abdoulaye ci yoonu Faasam bi la ko soog a amee. Ba mu ca bàyyee ko jóge Faas ñibb si Tiwaawan la jaar. Maa ngi benn benn la ñoon ndax lislaam rek a doon seen soxla. Ba mu jaaree Tiwaawan yàgg na fa diit. Alaaji Malik téye ko ne bu mu dem, xamutoon sax lu tax mu téye ko. Ba mu fa jógee lañ soog a xam lu taxoon mu téye ko fa. Daf ko téye woon ne ko dañuy gàmmu gaa ngi waaj a ñëw, na nga ñëw nga gàmmoo ci man. Fekk na booba Alaaji Abdoulaye am na lu doxoon digganteem ak français yi ba mu génn réew mi toxu ci réewu Gambie. Mooy lan? Mooy français yi dañ ko ne woon na joxe Alaaji Momar doomam ak Alaaji Babacar ñu jàng école, mu bañ. Ne moom soxlawut ci nguur français dara, soxlawut doomam nekk fonctionnaire, dafa bëgg doomam di jàng, di liggéey, di topp Yàlla. Kon nag soxlawut mu jàng tubaab, bàyyi ko mu, dañ ko bàyyi mu jàngal ay doomam li nga xam ne moom la xam. Ñu dajoo ci ak moom mu génn gàddaay dem Angale. Bi nga xamee ne dellu si na jóge Faas ba Tiwaawan, mag ñi ci seen mbaax, rawatina ñooñ Yàlla, Alaaji Maalik dafa xoo booba avocat bu ñuy wax Carpo. Carpo moo jëkkoon a nekk député fii ci Sénégal, moom la Blaise remplacé. Ne ko bindal ma leetar gouverneur. 50 dërëm la ko fay ca tàng booba, sama baay yëgut ko de. Alaaji Maalik dafa fay ci poosam ne ko bindal ma borom Ndar, ne ko Alaaji Abdoulaye ngi fi jaar di dellu Angale, te daal buñ nangu mukk mu dem, nañ ko téye mu toog fii ci Sénégal. Ni mu gën a ci diine ji loolu la gën a, noonu la gën a ci seen àddina ji. Loolu la Alaaji Maalik bind borom Ndar. Borom Ndar dal di jox ndigal commandant cercle bi ci Kaolack ne ko bu fa Alaaji Abdoulaye jaaree na nga ko téye ak lu mu la mën a jaral rek bu mu dem. Bi nga xamee ne tàggu na Alaaji Maalik, mu gunge ko ba ci gosaas gi, ne ko dama lay ñaan soo jaaree Kaolack na nga nuyu commandant cercle ba. Commandant cercle kenn du jaar ci réew di ko tekki. Bàyyi ne man xaw ma sax luy commandant cercle, waaye loolu la ma wax. Mu ne bu ñëw laajte, ñu ne ko commandant cercle bi fi nekk mooy Borokaar. Boobu moo toog ci place Mbaye Diouf mii fi nekk tey. Te sama baay demee nuyu ko, Mu ne ko yow day Elimaan Mandiaye wax na ci yow, te ko tubaab commandant sangam wax na ci yow lu baax, commandant sangam wax na ci yow lu baax, commandant yëpp def nañ ci yow rapport yu baax, waaye Elimaan Mandiaye wax na ne da nga bañ français. Mu ne ko loolu amul, man diggaale bu ma français yi dara, man liggéey ak jàng ak topp Yàlla rek sama soxla ci àddina. Loolu tubaab yi yàqaluñ ma ko, man li tubaab yi doxal ma it sama soxla nekku ci, duma leen ko yàqal, lu yàgg-yàgg du ma béjoog ñoom. Li am nag mooy noonu nañ mën a sama doom jàng tubaab, te man booba sama doom mu jàng li may jàng moom a gënal. Loolu ñu amale woon ba ma jóge fi. Mu ne ko loolu nga wax na nga ko bind, ma def ko fii ñu bind li nga xam ne moom lañ la sosal, ba ku ñëw bu gisee li nga xam ne mooy liñ la sosal, gis li nga xam ne mooy dëgg gi. Na nga toog fii ci Kaolack nag, ma may la kër ci Kaolack. Mu ne ko man mënu maa dëkk réew tubaab, mais ci kaw laa bay rekee sama métier. Gouverneur mu ne ko dëkkal fii ci Kaolack, borom xam-xam nga, borom xam-xam yomb naa xamal, lamp jege ko moo gën sori ko. Sos yiñ la sosal ba nga génn réew mi ci lu du dara, soo nekkoon ci Kaolack du mën a am. Toogal fii, soo fi toogee say njaboot di liggéey ci taax yi, su nawetee may naa la nga dem ci kaw gi bay sa tool, ngay ngeen di am xaalis noor ak nawet. Ay sama bay ne nangu na. Mu ne ko wëral foo bëgg ci Kaolack rek may naa la ko. Mu wër ba gis fii, booba kër yi dëkk bi mu nga toll ca tali ba lay jëm kër gouverneur, ko dalee fii ba foofa kat amul. Sama bay ñëw sajj fii. Ca at mooma la rëdd saawe bi, fekk ba mu demee Faas yóbbu na buum natt saawe Cheikh Tidiane ba ca Faas nam day. Bi mu ñëwee natt lu day noonu, mën na tabax lépp, waaye mu kiriñtoon loola tabax li mu ci mën a tabax. Mooy tabax boobu nga xam ne moo am 60 at léegi, moom lañ doon eesal ba Yàlla sottal ko ci sun jamono ñi nii. Yàlla def na ñoom ñi nga xam ne ñoo doon jeexital yoonu Tijaan ba mu agsi fii, muy ki ko dikkee di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak Alaaji Umarul Fuuti ak Cheikh Ahmadul Hafiz ak Alaaji Malik ak sama baay, ñooñu ñëpp seeni doom a ngi toog tey ci jotaay bi. Alhamdulilah, ñu xeesalaat zaawiya bi mu sotti ci nii nga xam ne na lañ ko mébéte woon. Loolu moo tax ma ne ñun ñëpp war nañoo sant Yàlla. Waxtaan wi nag man duma ci gudd, maa ngi am ay gan yoo xam ne dana jafe ci taarix seen ak daje. Ñoom ñëpp ñu ngi fi, ku ci nekk gis ko njëriñ la, dégg ci moom njëriñ la, danga leen bàyyi ngeen dégg ci ñoom. Muy Serif Seydi Mouhamadul Habib, ki nga xam ne mooy sëtu Cheikh Tidiane ki jiite yoon wi, mi ngi fi. Sëriñ Muntaxa Taal kii sëtu Cheikh Omarul Fouti mi ngi fi. Alaaji Abdul Aziz kii doomu Alaaji Malik di xalifa mi ngi nii toog. Bëgg naa Serif waxtaanal leen, su àggalee xalifa Alaaji Abdul Aziz waxtaanal leen, da ngeen ci am njëriñ. Su loolu sottee nag ñu ñaanal leen Yàlla ci lu jëkk loolu. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm mboolem mi ñu fi teew, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu nguur gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.